Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seenaffiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala bokk nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.
Ci ñuy suivre musique un peu. Vraiment di un rappeur bi nga xamante ni sénégalais yëpp ko bëgg. Di wax ne clip bi, ku ko seetaan xam ne c'est du haut niveau. Li nga xamante ne lii tey làmb fii la war a jëm, fi nga xamante ne nii tey lépp lu nga xamante ne mën na promouvoir làmb ji ci côté yëpp. Parce que tey boo demee ci côté musique, dem ci beneen côté, dem ci beneen côté, maintenant yaa ngi touché ay cible yu bokkul. Te vraiment tey ñi nga xamante ni tey ñi ngi ci monde showbiz bi ak people bi, bu ñu gisee clip bi xam ne tey combat bi c'est le dimanche. Ak clip bi ni ñu ko liggéeyee, dañuy xam ne vraiment c'est de vrais professionnels qui ont eu à travailler ce clip là. Dëgg yàlla, satisfaction bu mag lañ ci am.
J'ai pris le train en marche, hein. Excusez-moi, peut-être am na question yoo xam ni pose nañ ko. À 72 heures du combat, est-ce que tey jii satisfaire nga, tu es satisfait par rapport ak communication ñaari mbër yi, muy Modou, muy Siteu? Parce que la communication de Siteu a été un peu décriée par rapport ak menaces yi nga xam def na ko ci wàllum presse beeg yooyu noonu, communication bu un peu virulente. Est-ce que tey jii yow, hormis la déclaration un peu virulente de Siteu, est-ce que yow tu es satisfait si communication ñaari mbër yi à 72 heures du combat?
Ah oui, communication ñaari mbër yi tey moo tax tey foo dem di def micro trottoir dañ la wax ni Siteu wax na lii, Modou Lo wax na lële. Wax dëgg yàlla, ci côté communication moom, ñoom ñaar ñëpp waxante nañ, waxante nañ. Moom la Père Pale doon wax léegi, ñoom Baye Balla ak Père Moustapha Gueye waxante nañ li nga xamante ni amateur ñi ngi xaar ba xam lu ñuy waxante dañ koy jëfee le jour J. Te loolu la ñuy xaar. Gis nga, làmb dafa toll foo xamante ni tey les lutteurs mooy acteurs yi, tey dañoo ko war a defal benn promotion bi nga xamante ni tey gars yi dañuy yàqamti le jour J lan mooy xew. Te vraiment ñun on est satisfait de la communication des lutteurs. Dina am nag du ñàkk, parce que kuy wax ñun ñëpp la ñuy juum léeg-léeg. Mais nag bon, dans un cadre général, ñaari mbëri waxante nañ. Léegi amateur ñi ngi xaar dimanche xool ba xam li ñuy waxante dinañ ko appliquer, dinañ ko respecter.
Ok, est-ce que ça n'a pas été un peu anticipé, bloqué par rapport ak campagne électorale, parce que promotion combat bi dafa tombé juste campagne électorale? Est-ce que loolu tamit nekkoon benn handicap par rapport ak promotion combat bi?
Voilà, loolu point bu important la, Ndeye Comba, parce que danaa la defal benn une petite révélation. Làmb ji demoon na bañ koy waaj a reporter. Les autorités avaient demandé à ce qu'on reporte le combat. Tey le président du CNG mu ngi may dégg. Ils avaient demandé le report du combat parce que élection yi dafa jege que combat bi.
Absolument.
Vraiment, même si élection yi ce sont des élections anticipées yi fekk si tey fekkoon nañu jël datu combat ba pare. Mais dañoo demandé woon ñu reporter ko, mais après discussion avec le président du CNG, mu wax leen porté bu làmb ji am ak lépp luñ ci def, ñoom ils ont compris, ñu bàyyi ne wax dëgg yàlla nañ ko maintenir ci date bi. Même d'autres partenaires yi nga xamante ni tey ñun amoon na ñoom ak contrat, nous avaient proposé que ñu reporter journée bi parce que campagne bi dafay impacter ci promotion làmb ji. Vraiment, mais ñun comme dañoo ne rek dañ ko seq ak ay góor, ñu waxante ne date bii lañ ko jàpp. Tey lépp luy am du jóge ci ñun. Bu nekkee côté report, du jóge ci promoteur bi. Moo tax wax dëgg yàlla on a maintenu cette date là. Te vraiment fi ñu toll, les Sénégalais soxla nañ tey leneen. Soxla nañ tey ñu vraiment ñu waaw ñu respirer, soulager wu par rapport, voilà.
Politique.
Et puis làmb bu mag gëj na fay am.
Gëj na fi am depuis juillet, je pense, su ma juumul. Grand événement mën gëj na fee am. Donc sénégalais yi namm nañ ko, di xaar tey dimanche. Wax dëgg Yàlla, Sénégal nañ fa daje dans la joie, dans la paix, tey de les retrouvailles tey du grand monde du sport, de la lutte en particulier. Ñu tase fa, mu nekk une très belle fête bi nga xamante ne, comme lay wax, mu nekk une journée mémorable qui restera dans les annales de la du ma ne de la lutte, mais du sport en général.
Lamine, ma dem wala?
Demal, demal, waaw.
Ok, keroog si triplex bi, wax nga benn sponsor, mun naa ko tudd, muy Sunu Bet. Nga wax nga ni c'était à 90 % presque finalisé. Fan nga toll si finalisation contrat boobu?
Non, loolu dama ci sawar a indi ay éclaircissement, parce que man li ma gëm rek moom mooy ay nit bu ngeen waxantee ba tënk ci lépp li ngeen waxante, war ngeen ko mën a respecter. Mais bon, dem nañ ba ci biir, am yeneen yu ci xew yoo xamante ne vraiment c'est un peu confidentiel, du ma ci bëgg a dugg. Mais daal ñu xam ne rek tënkoon nañ daal, du ma ne 90, mais à 99 %. Il restait juste ay détails yu ndaw, mais après bon, dafa am ay affaires yu ci dugg, mais di wax ne rek bon.
Kon c'est tombé à l'eau.
Waaw, ñun Jàmbaar, comme je dis, Jàmbaar day démarcher sponsor pour ñu liggéey ci làmb. Et puis man li may wax à chaque fois, ñun nag ay jeunes lañ, mais am nañ assez de personnalité tey bi nga xamante ni tey sponsoring du loo xamante ne da nga koy commander, liggéey la.
Gagnant gagnant.
Dañuy liggéey, dañ ci def démarche bi ci war, dañ ci wax lépp. Mais tey kuy xaar, bépp sponsor bi xaar Jàmbaar ñëw di commander sponsoring, vraiment ñun doo ñu gis foofu, parce que tamit ñun dañuy liggéey te am na foo xamante ne bëgg nañ fa yegg. Te boo bëggee yegg fenn fi, wax dëgg Yàlla, structure boo mënti doon, une structure qui se respecte laa wax, muy télévision di leneen ak leneen, di même sax leneen ak leneen, tey am na loo xam ne war nga koo bañ. Te Jàmbaar, wax dëgg Yàlla, ñun fu ñu teg suñu tànk, du ñu manqué de respect kenn, mais bëgguñu tamit, wax dëgg Yàlla, kenn du ñu manqué de respect wala nga ñuy xaar ci yenn yi. Loolu vraiment kenn duñ ci gis.
Mais en tant que businessman tamit, fi sa intérêt nekk nga mën ci jot. Est-ce que bu fekkee mën nga ci jot rek nga dem jëli ko?
Je ne parle pas de ce, waxuma ci côté boobu, Lamine. Gis nga, business certes lu am la, business du am la, mais dama ne dans le ci côté lamb en particulier, ci côté sponsoring laa wax.
Waaw, côté sponsor, parce que ay am na sponsor bu fi nekk jaay, ñu jaay ay jus. Dégg naa yéen a ngi doon wax ak ñoom, mais juboo amul, parce que proposé nañ leen yenn prix, ngeen bañ ba tëdd ci naaj.
Xam nga tey du lépp Xam nga tey du lépp la ñuy révéler. Du lépp la ñuy révéler. Làmb dafa am ay réalités yu ci am. Làmb dafa am ay réalités yu ci am. Daa am ñoo xamante ne tey bu Mansour di wut sponsor, Père Pall da dem ci sponsor bi ne ko bul sponsoriser Mansour. Mais ñun du ñu nekk ci ay waxu ay gauche wala waxu droite. Wax dëgg Yàlla, li waaye loo xamante ne ni jógewul ci Yàlla, mënul ci ñun dara. Ñun loolu lañ gëm.
Loolu am.
Wutuñu sëriñ, wutuñu gàllaaj. Xam nga ci dara. Ñaata nit ñuy wax ci làmb ñooñu woo naan ñu làmb ji lii def ci lii, duñ ci tuur benn kopp ndox. Duñ ko ci def, parce que gis nga li ma gëm mooy nit boo gëmee Yàlla da nga koy wóolu. Ku mu neex nag nga am leneen loo gëm, mais boo gëmee Yàlla da nga koy wóolu. Wax dëgg Yàlla, te gëm nañ ni tey ñun lépp lu jógewul ci Yàlla mënulul dara Jàmbaar. Donc nag képp kuy doomu aadama nga yaakaar ne mën nga à travers say influence wala say wax yàqal dara Jàmbaar, yaa ngi sonal sa bopp. Du ñu toog sax ba jëla xalaat, ndaxte loolu ñun bokkul si ñun.
Mais ni ma déggee nga waxee, dafa mel dafa am ñu nekkoon suuf yàq li nga xam ne mooy contrat boobu. Wala du loolu?
Non, man du ma bëgg di nekk ci ay affaire, ay accusation. Man je préfère me concentrer surtout sur la journée du 24. Am na loo xam ne mënul ñàkk ci àdduna. Képp kuy doomu aadama da nga koy xam, mais nga dem sa yoon, nga jàll ci leneen, mais doo ci nekk di wax ak yooyu quoi. Loolu vraiment ay kii la, ay détails la pour man.
Ok, Modou day bëre mois de novembre, donc il a largement le temps bëre waat beneen combat fii ak fin de saison. Est-ce que tey Jàmbaar mi ngi ci projet tëggal ki nga xam ne moom mooy Modou si li nga xam ni su paree ci combat bi, wala da ngeen koy libéré, wala ñoom ñaar ñëpp, soit le vainqueur wala le vaincu, ngeen tëggal ko?
Non, man du ma projeté wu. Comme je dis, on attend d'abord le résultat du 24, après ñu xool fan lañ jëm, parce que dafa am ay yi may wax mooy tey ku nekk sous contrat dafa am na lu mu tal leneen dul beneen contrat. Li ma gëm mooy le 24 soreetul, dimanche bu ñu bëree ba pare dinañ xam Jàmbaar fan la jëm. Ku ci mënti daan dañ xam man mooy yoonu Jàmbaar.
Mais Lamine, est-ce que Jàmbaar amul lu mu làq dugal ci poche bu nëbb? Parce que Modou Lo bi mu daanee Boy Niang, ñëpp di jubilé, ñi naan Modou day bàyyi, Mansour dafa ree Fekk boobu noonu am na lu mu xam de téye ko ci poosam. Est-ce que tey Mansour tamit amul lu mu xam du ñu sëlëm tuuti?
Mais en tant que promoteur aussi, ma rajouté ko ci rek, les gens dañu am tendance su gis xool ne yaa ñetti promoteur ci làmb ji yoo xamante ne dañ naan ñoom ñooy les as. Ñu mun ko lim, ñu lim Jàmbaar, promoteur du jour. Lim Albourakh, lim Gaston Production. Mais ñoom dañu gis ne dañu étaler seen saison ba fin de saison. Yow ñu gis ne combat bi ci nga nekk gum. Dañuy séntu ci yow pour laaj la ñaata combat nga projeté pour fii ak fin de saison.
Je l'ai dit à un ami l'autre jour, ma ne ko le simple fait ñu ñëw fi il y a de cela 3 ans, que ñu lim parmi les meilleurs rek, loolu tey bu ñu doyul dara war a ñoo doy. Loolu dafa doy na sant Yàlla.
Macha Allah.
Di wax ni gis nga père, làmb ay calcul la. Tey mbër yi bu ñu nekkee sous contrat, doo tëgg làmb ji nga xamante ni après yow du neex amateur yi, wala làmb joo xamante ni tey nekkul làmb ju baax daal. Donc mbër yu bëri dañoo nekk sous contrat, dañuy xaar bu ñu paree suñu journée, ñu xool yan combat la ñu war a taxawal. Ñu fi doon dox yeneen combat ay jamono mu jëwul ko. Vraiment ñi ngi am nañ ay plans yi nga xamante ni ñu ko bëgg a mettre en place. Mais daal ñi ngi xaar ba le 24 jàll, bu jàllee ñu mën a xam fan lañ jëm.
One by one.
Combat yi mu doon dox sax bokkoon na ci Sa Thiès ak Tapha Tine. Loolu bokkoon na ci mébétu Jàmbaar yi. Jàppoon nañ ne combat bi heure bii nii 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 dina taxaw. Yaa ngi koy bëgg ba léegi wala Jàmbaar ñu ngi koy bëgg ba léegi?
En tout cas Tapha Tine nuyonte nañ démb, waaye daal nu mu ma nuyoo la mel na ni ku ma xaw a mere daal. Mais bon, nit ku baax la vraiment. Nuyonte nañ démb fii, waxtaan nañ un peu, waaye daal bu mu may nuyu daal nduru na ku ma xaw a mere. Mais di wax ne rek ñun promoteurs yi, on est là pour organiser des événements. Donc bëri bu ñu paree pour bëri dinañ bëri, bu ñu paree wut pour bëri aussi kenn mënul wàññi seen loxo ñu bëri.
Nuru na ku la mere parce que combat waru ko bëree, waru ko wax wala lan?
Non, ay tooñ la rek quoi. Mais bon, comme li may wax, Tapha Tine vraiment nit ku baax la. D'ailleurs mu ngi may wax sax ne bon, dimanche incha Allah stade dina fa ñëw.
Incha Allah.
Def prestation et tout quoi. Vraiment Vraiment nit.
Am na solo.
Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.